Kon sëriñ bi da nga koy jàppee ne moom sëriñu fajkat la, muy sëriñu traditionnel, muy sëriñ bi nga xam ne dafa jàng plante. Ndax boo duggante ci plante yi, daa ne xaax coy, belewel ngeen, farxañ, soto àjjana, tëmb, keng, njàndam, guddi gi, lay duur, mbët boof, jaxañ-jaxañ, mango, guyaab, darkase, niima, xotti butéel, karasol, papaya, ananas, ba ci yeneen ay xeetu garab bari lool, macha Allah. Nga xam ne tey jii mën ngaa lim junni garab yoo xam ne ni benn bu ci nekk tey sëriñ bi xam na ko, mu ngi ci boppam, ndax maîtriser na ko, jàng na ko, gëstu na ko, xam na ko. Mu ngi mel ne xale bi nga yóbbu ca daara ja mu jàng alxuraan ba pare, jàng xam-xam, jàng fiq, jàng tasawuf, jàng lépp, ba nga xam ne ni xale bi, macha Allah, tey foo ko yóbbu mën naa waxtaane ci réew mi, defar ñu bëri, dimbali ñu bëri ci xam-xamam, nga war ko koo nangul. Kon nag noonu la gëstu ci wàllum paj traditionnel amee ci ak plante, comme ni docteur bi jàngee ba am ay diplôme, dem def formation médecine, xam lu bëri, jàng ba mën a xam organe doomu aadama ak yaramu nit ki. Noonu la yenn borom fajkat wolof yi xam lu bëri ci ay organe doomu aadama, waaye xam ay garabu wolof yi nga xam ne ay plante la. Te lii ma leen fi lima ci ay xeetu garab, kenn du wax ne garab yi amul. Garab yooyu yépp dafa exister, am fii ci àdduna bi, mu am ci àll bi. Ba pare tamit mu nekk garab yi nga xam ne garab yi ci nekk, yii day faj, yii day jëriñ ci leneen ak leneen, yii di mën a ànd ak ñaanu alxuraan, wala mën a ànd ak wàlla xam-xam yi nga xam ne dafa bokk ci wàllu asraar. Kon ngeen nangu ne garab yooyu bu ci nekk dafa am li ñuy wax ay surcomposition yoo xam mën nga composition médicament bi, boole ko, composé ko mu normal, nga jox ko nit ki mu am ci satisfaction. Kon sëriñ bi bu demee ba xam loolu, ba jàng ko, ba tàggat loolu, xam ko, kon da ngeen koy nangul ak xam-xam. Ci wàllum ñaan tamit noonu la demee, ci wàllum wirdu noonu la demee, ci wàllum dugg xalwatu noonu la demee, ak yeneen ak yeneen façon. Bëri nañ fi ñoo xam ne ni yore nañ ay secret xam-xam. Donc kon kenn ku nekk ñu nangul ko ak xam-xamam, te ñu bàyyi sabatu bi, bàyyi kokkliwaat yi, bàyyi tuumalant yi, di wax ci nit lu la leerul, di wax ci nit loo xamul. Te loolu amul solo, ndax àdduna kenn du ko dundee noonu, ndax kenn ku nekk am nga sa ay bopp te bëggoo ku ko xam. Kenn ku nekk sa ay bopp na la doy, te loolu moo am mooy li am solo, ndax dee gi gaaw na, te it maanaam saa yu ñëwee rek ci mbett la lay fekk. Kon li ëpp solo rek saa yu nekk nañu bàyyi xel loolu, ndax loolu tamit dafay am njëriñ. Ci côté njabar nag, du ma leen tuddee sëriñ. Ki nga xam dafay dem liggéey nit ki wala yàq nit ki, toroxal nit ki, sànq ko ci ak yeneen i façon, kooku jàpp ma ne sëriñ la, kooku njabarkat la bu taxaw, ndax àdduna jay na ko. Te it na bàyyi xel ni lii muy def bu ëllëgee mbugalam lay doon, ndax képp kuy def lu bon rek sa kër mooy safara boo ko bàyyil, boo ko tuubul. Loolu tamit lu am solo la pour ngeen bàyyi ko xel, ndax ñu ñëpp kenn ku ci ne mën cee jëriñu.